Simlaay maa ngi doore.
Waa kër Maam Cheikh Yérim. Ñi ànd ak Boy Niang, s'il vous plaît, arrière leen tuuti si ginnaaw.
Lac de Guiers numéro 2, yow la ñuy xaar.
Rakin waaw, Massa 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 Massa, jërëjëf.
Merci, merci.
Ak Gaston Production, Balla Gaye 2, Modou Lo, Boy Niang, Lac de Guiers. Gannaaw bi ñu gisee Balla Gaye, gisuñu Modou Lo. Lamine, Boy Niang ñëw na ba tuus, Lac de Guiers a ngi tuus. Doomu Sédhiou bi, doomu Pakaaw bi, doomu Waalo Waalo bi, mu ngi ci kaw, ñu ngi koy tëggal tëggu soose. Doomu Géejawaay bu mag bi, Lac de Guiers la. Lamine, mu ngi noonu ci kaw doxanteeg toxu sunu papa Bécaye Mbaye. Lamine, Boy Niang ñëw na, nee na ko li ngay def dafa yéex, affaire bi man la. Oh, Boy Niang, sëru Cheikh Yérim Ndumbaan bi, doomu Pikine bi, doomu Saame bi, Boy Niang 2 ngoogu. Boy Niang koy natt, Lamine, diggante Boy Niang ak Lac de Guiers 2. Oh, Boy Niang nee na ko Lac de Guiers du yow, affaire man la, man xale la, dama am doole. Lac de Guiers 2 jàppal na man nga, man xale la.
Boy doo boy.
Eh boy.
Lamine, Boy Niang siif na Lac de Guiers 2. Lamine, diggante Boy Niang, Lac de Guiers 2, ñu ngi ci kaw. Yéen ñuy suivre ci luttetv.com. Boy Niang nee na ko dama lay dëpp. Boy Niang nee na affaire bi man la. Lac de Guiers 2 ngi noonu. Boy Niang nee na moom xale la. Oh, diggante Boy Niang, Lac de Guiers 2. Bés ci biir bés yi.
Lac de Guiers a ngi nii.
Waaw waaw.
Boy Niang ngi nii. Waa Kaolack a ngi nii.
Boy Niang, Lac de Guiers.
Sénégal a ngi nii seetaan en direct.
Lamine, diggante Boy Niang, Lac de Guiers, ñu ngi ci kaw Sunu papa Bécaye Mbaye leen
Ñoo ngi en direct à la TFM. seq. À la 2STV. Mbokk yi.
Mourou Mbaye ñëw feelu ko.
Di lamb boo xamante ni Baye Ndiaye.
Diggante Boy Niang, Lac de Guiers 2 ci kaw podium bi.
Lac de Guiers.
HBK, Lac de Guiers numéro 2 ak Boy Niang ñoo ci taxaw nii.
Oh, Lac de Guiers ak Boy Niang, Lamine.
Xamante ne nii, xam nga lu tax mu am enjeu?
Combat bi daa taxaw, ñëwagul.
Xam nga lu tax combat bi am enjeu?
Wax ñu lan moo tax.
Mbassa Mbassa waay, Mbassa.
Modou Mbaye, wax ñu ko.
Bu leen ba photo yi.
Neexoon nañ, Lamine, si taay.
HBK, xam nga lu waral combat bi am enjeu?
Boy Niang, Lac de Guiers, taxawaay bi neexoon nañu.
Ñaari xale yi bokkuñu génération.
Déedéet.
Lac de Guiers numéro 2 moo njëkk a dugg Boy Niang ci làmb.
Waaye nag lamb garab la.
Waaye ca kaw la ñuy fekkante.
Ca kaw la ñuy fekkante.
Li waral Boy Niang fekk ko ci kaw, xam nga lu ko waral?
Lu ko waral?
Boy Niang daa dugg Géejawaay.
Waaw.
Laaj ma kum fa daan.
Ñu ngi leen face to face.
Daan na fa Mbis.
Lamine, image bi garaaw na.
Ak kan?
Daan na fa Sa Kajoor.
Mooy troisième bi.
Daan na fa Guy gi.
Mooy quatrième bi.
Daan na fa Sa Thiès.
Mooy cinquième bi.
Daan na fa Les deux.
Mooy sixième bi.
HBK.
Waaye nag ma wax la.
Waaye Lac de Guiers.
Boy Niang nee na ak Lac de Guiers 2. Boy Niang nee na Modou Mbaye boole ci Lac de Guiers.
Moo daan Issa Pouye.
Oh.
Moo daan
Lamine, tey lamb fii ci Kaolack.
Yékini Junior.
Signature contrat la.
Moo daan Moo daan Tapha Tine.
Tapha Tine. Waaw waaw.
Moo daan le roi des arènes.
Waaw waaw.
Yaxya Diop Yékini.
Waaw waaw.
Kooku mooy Lac de Guiers. Li mu daan ci lamb ji.
Lac de Guiers dañuy limal ñu ñu daan, Lamine.
Benn yoon la ci musa daan.
La dégg mu ñëw.
Lac de Guiers a ngi nii.
Lac de Guiers lañuy wax ñu mu daan.
Boy Niang ngi nii.
Boy Niang ngi noonu.
Lac de Guiers, ma jox micro bi.
Amateur, déglu leen Lac de Guiers, yéen ñuy suivre ci luttetv.com.
Tax Boy Niang ñemee la lool. Lan la ak loo ko ciy wax?
Ñu déglu loolu.
Joxal Lac de Guiers. Lan moo tax Boy Niang ñemee Lac de Guiers? Lac de Guiers ngi ni, Boy Niang ngi nii.
Waaw, avant tout damay sant waa Kaolack, di fi nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu sama yaay yu baax yi fi nekk, samay rakk, samay mag, maa ngi nuyu ñëpp.
Nuyu sama papa yi fi nekk. Maa ngi ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen jaale kilifa gi nga xam ne moom moo fi génn, muy Sidy Lamine, suñu papa ju baax.
Waaw.
Bëri naa drapeau kon donc maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla xare àjjana ci àjjana gën a kawe.
Amiin.
Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy suñu kilifa yi fi nga xam fa laa bokk, muy Seexul Tijaan. Maa ngi nuyu waa Tivaouane, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu bépp shérif boo xamante ne yaa ngi sant Aydara, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Di nuyu sama fan si yëpp. Waaw, lu tax Boy Niang ñeme ma nag? Boy Niang dama yaakaar dafa xamul fu muy teg tànkam. Man loolu laa yaakaar.
Déglu leen, déglu. Eh boy, kii li muy wax dafa am solo te danoo bëgg bu ñuy ñibbi ñu am lu nu yóbbuwaale. Bu nu dégluwul duñ ko am. Taj yeggale.
Père Bécaye, Boy Niang mooy li ma leen wax rek. Wallahi am na client, moom xam na loolu. Ñii ñoo xamul, supporters yi ñoo xamul, mais kii bu demee ba tëdd ba nelaw, moom xam na ne am na client mu dul yàqale fenn. Barke Seydina Muhammad.
Boy Niang mooy tontu ci laaj lan moo tax nga ñemee Lac de Guiers numéro 2. Dëkk nga ko lu toll ci un an nga bëgg a bëreeg moom, lan la?
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa kër Cheikh Sall bu waa kër Cheikh Mohamed Fadel yëpp. Di nuyu waa Kaolack bu baax a baax a baax, di kontaan. Di nuyu waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima. Gis naa ba ma ñëwee sànq, teeru nañ ma, teral ma, xam nga. Maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan bu baax a baax a baax. Père Bécaye, Père Bécaye.
Waaw.
Man damaa nekk xale.
Waaw.
Nekk ci yoon.
Waaw.
Sama yoon, ku taxaw sama kanam rek ak ko doon muy la dëgg rek keneen, damay jàpp ne incha Allah dama lay féet dem sama yoon. Te ma wax la benn affaire.
Wax ma ko.
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Matt.
Ah.
Xam nga matt?
Matt, matt menn mi.
Bu dawee ba dugg ci taal, balaa mu faa génn doon dóom. Loolu moo ko dal moom.
Lak, dégg nga.
Ma ni matt.
Waaw.
Bu dawee ba dugg ci taal, balaa mu faa génn doon dóom. Kii loolu moo ko dal. Balaa muy génn ci man, dina xam ni man duma xale kenn, incha Allah.
Lak, loo wax?
Loolu sa waxu bopp la rek, loolu sa waxu bopp la. Loolu yàgg nañ koo dégg ci Lac de Guiers, boo ñëwee samp niil, mais gars yi dañoo sonn ci niil yi, taxawal ñu bëre. Bu taxawee maa moom du def 2 minutes. Gars yi dañoo sonn ci ma si niil yi de, dangay taxaw nga dëggal sa bopp rek. Père Bécaye, Père Bécaye.
Eh boy.
Wuy ma.
Waaw.
Lac de Guiers.
Waaw.
Dama ne ko.
Waaw.
Teel sa micro, am naa micro. Dama ne saa bu tawee signature, bu waxee nga ni tey la rey mbër bi, bu ñëwee samp niil, loolu dafa jeex. Na taxaw dëggal boppam ñu bëree. Loolu amateur yi di xaar, incha Allah. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ndam ci barke Cheikh na Cheikh Sadou, incha Allah.
Waa Lac, yaa ngi doog a bëre xale boo xamante ni mi ngi doog a jëm ci la cour des grands, te ci yow la bëgg a jaar. Te yow xam naa la, yàgg naa laa seetaan, xam naa sa bëre ak sa xarañ. Xale bu mel nii, booy bëre ak moom, da ngay xeex ak moom wala da ngay ñëw bëre ak moom?
Fan yee paas ci ay ginnaaw, mais matul sax 5 jours, xaw ma 3 jours, nee na combat bi nañ ci xeex ma ak moom. Loolu la wax de, du loolu nga wax?
Boobu laa wax, waaw.
Barki Seydina Mohamed, dama lay duma daan la.
Dama ne la ñu jëflante.
Dama lay duma.
Doo def dara.
Yow waa Guédiawaye di nga naa la noonu.
Doo def ci man dërëm. Eh mbare, doo def ci man dërëm.
Eh Boy Niang, taxawal fii.
Doo am, Yàlla xam na ko. Doo def dara. Doo def dërëm yow.
Boy Niang, waa Guédiawaye dañ maa yàqamti.
Waaw, ok, xam ngeen ma, xam ngeen ma, xam ngeen ma.
Lu leer laa la.
Xam ngeen ma.
Waaw, d'accord, xam nañ la. Waaye daj nga nag.
Doo def dara.
Barki Yàlla daj.
Bii laa doo def dara.
Waaw, baax na.
Dëggalal sa bopp nag.
Père Bécaye.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xam ne dafa am.
Eh waaw. Eh yéen bu leen ma fontoo de, yéen ñi xam ngeen ma de. Waaw.
Bécaye.
Waaw.
Mën wax neex na trop.
Aha.
Te sa micro nga mën wax, mën répété li ngay wax, mu doon dëgg ci yow.
Doo def dara.
Kii bu dëggalee boppam ma dur ko mu wadd.
Yàlla xam na ni mënoo ko.
Bu dëggalee
Lay lay la la.
Père.
Lay lay la la. E déglu leen lu ko Boy Niang di tontu.
Père.
Waaw.
Déglu leen, déglu leen.
Déglu leen.
Père.
Waaw.
Lac de Guiers.
Waaw.
Miin nañ lii ci moom. Bu waxee loolu ñëpp ne jour ba bu nañ wut jaag teg ci Boy Niang, mais bu ñëwee day samp niil, mais loolu dafa jeex. Gars yi ñoo bëgg mu dëggal boppam, dama ne bu dëggal boppam mu door ma daan.
Doo ko may niil.
Bu dëggalee boppam duñu bëre 5 secondes.
Nga ni ma.
Bu dëggalee boppam duñu bëre 5 secondes, billaahi.
Waaw, baax na.
Baax lii.
Ay waay Alburax waay. Alburax.
Danaa neex rek. Yàlla wax rek day dox rek.
Eh, wax leen ci micro bi. Eh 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 eh.
Père Bécaye.
Xam ngeen ni lii.
Père Bécaye.
Waaw.
Xam nga la mooy problème bi?
Lan mooy problème bi?
Kii dama yaakaar ne daf ma desee xam.
Eh waay, non non waay, non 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 non.
Yow yaa ma xamul.
C'est normal, c'est normal, il faut ñu dëggal doom lay.
Père Bécaye.
Wuy ma.
Père Bécaye, Combat balaa muy taxaw.
normal.
Waaw.
Combat balaa muy taxaw.
Waaw.
Dafa am lu mu leen wax.
Waaw.
Te ñoom bàyyiwuñ ci xel.
Mooy.
Man leen ku ci jël Boy Niang di nga jël xale bu saf saf. Te loolu bàyyiwuñ ci xel. Yàlla xam na ni.
Ah.
Maanaam lamb dafa am fooy jaar ba yegg.
Mais man li ma ci jaaxal moom nee na da lay dóor nga daanu.
Waaye kii mënul dóor kenn mu daanu. Wuy ma, comme li may wax ci lamb rek, lamb dafa am yoon. Waaye Yàlla xam na ni sama xel ak sama ambition du bul kii, billaahi.
Ah bon?
Yàlla xam na ko.
Mais kii champion la.
Boy Niang di nga noppi de. Boy Niang, Père Bécaye.
Billaahi doo def.
Père Bécaye.
Waaw.
Père Bécaye.
Eh gars yi, déedéet, bu ma leen ko laajee waay.
Père Bécaye. Père Bécaye.
Waaw.
Kii fi ma jaar bu fa jaaree takku ban. Même ma ñëw, même ma ñëw. Même ma wax, même ma wax.
Eh Boy Niang, may ko mu wax. Waaw, waxal.
Waaw, na même ma wax.
Waxal, may ko mu wax.
Kii.
Ah.
Fi ma jaar bu fa jaaree takku ban, ñi ma daan.
Waaw.
Ñi ma daan.
Waaw.
Du leen mës a daan.
Waaw waaw.
Nee ma benn.
Benn.
Zos moo ko daan te Zos moo ko daan ay seconde.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon kii du ma moromam.
Waaw.
Dama bëgg mu téye làmmiñam.
Waaw.
Te mu xam ne daf ma war a jox cër.
Non, da nga doon lim, limal ma.
Dégg ma, may ma ñëw.
Waaw.
Xaaral ma wax la. Kii Ñi ma daan la, ñi ma daan.
Parce que lii dee ëpp.
Waaw.
Du leen mës a daan ci kër àdduna. Parce que xam nga la moo tax? Fa mu jógee sauté. Dafa sauté. Dañ ko tëbal. Comme tëbal ñu tëbal. Waaw, xaaral ma pare, xaaral ma pare rek. Dañ ko tëbal te tëbal moo ñu ko tëbal. Moom xam na ne dañ ko tëbal. Mais nag leen moom mooy coow li.
Waaw.
Fa mu dal moom moo nooyul. Moom xam na loolu.
Foofu baaxul de.
Fa mu dal moo nooyul, moom xam na loolu. Mais naa la wax benn affaire.
Waaw.
Tey lay mujjee dugg géej waay. Ci Seydina Mohamed. Tey lay mujjee dugg géej waay.
Loolu ngay sóob. Yàlla xam ne da ngay sóob. Père. Père Bécaye.
Lay lay la la.
Père.
Billahi tey ngay mujjee dugg géej.
Père, déglu, déglu. Waa pare nga, déglu.
Del wax.
Père, déglu.
Waa léegi li ma bëgg.
Déglu, déglu.
Boo tontoo ba pare nga wax ma ci mouvement car ndax Baye Si moo nu fi indi. Baye Ciss koo xamante ni doomi réew mi la, doomu Kaolack, mbëgg Baye Niass di turandoom, liggéey ci réew mi te bëgg a jàppale le président de la République. Loo ci wax?
Père.
Waaw, nga ni
Na ñëw fi ma toll, na ñëw, na ñëw.
Waaw.
Père.
Waaw.
Eh, déglu leen. Père.
Waxal, ñëpp a ngi lay dégg.
Wuyu ma, Maa ngi sant Yàlla, père.
ñoom bàyyi leen fii. Waaw.
Maa ngi sant Yàlla.
Waaw.
Kii moo ma jiitu ci làmb mais maa ëpp victoire. Kii moo ma jiitu ci làmb mais maa ko ëpp victoire. Yàlla xam na ko. Kii fu mu jaar moom taxul ban bay taxalaate ban, moom taxul ban. Yàlla xam ne taxul ban, deful dara ci làmb.
Kii taxaw naa mu daan Issa Pouye, mu daan Zos, mu daan Yékini Junior, mu daan.
Yow yaa ngi mel ni fekkee woo samay combat.
Issa Pouye.
Père, kii man la war a wax.
Yaa ngi dégg.
Ak Nees.
Déggu wala père.
Ah.
Kii.
Waaw.
Fii laa la koy waxee.
Waaw.
Taxaw nga wax supporter yi yuuxu neex na trop.
Waaw.
Mais moom moo la gën a xam ne am na client.
Waaye doo client.
Barki Seydina Mohamed am na client.
Eh bëre doo client yow.
Waa géej waaye nañu xaar bu ñu yàqamti.
Doo client.
Kii ci kàttanu Yàlla dama koy duma.
Munoo ko. Eh, munoo loolu bi
Billaahi dama koy duma. Barki Serigne Babacar Sy dama koy duma. Bu amul ngeen bàyyi ma, dama koy duma.
Ci nga dëkk.
Eh bon, léegi nag kaddu gu mujj gi, Boy Niang taxawal.
Père.
Léegi Kaddu gu mujj gi.
Kaddu gu mujj gi xam nga la la.
Père, da ngay déglu, da ngay déglu père.
Dama am lu may wax.
Waaw, déglu ma expliqué.
Xaaral rek ma wax la.
Peu de respect.
Eh Boy Niang, Boy Niang.
Non, yow da ngay déconné quoi.
Wax ji bu mu leen jaaxal, min ngeen wax ci Lac de Guiers, min ngeen wax jooju. Min ngeen ko ci moom.
Waa léegi Boy Niang ak Lac de Guiers dañ fee ñëwoon Ndax mouvement CAR Baye Ciss taxawal ko, mu di mouvement boo xam ne dafa jàpp, dafa jóg ngir jàppale le président de la République. Dama bëgg wax ci mouvement CAR, moom nga sol nii, changement, action, réaction. Léegi loo ci wax boo paree la wax ci, après ñu bàyyi leen ngeen dem. Non, non, may leen nu tuuti bu leen.
Waa père, ñu ngi nii ñëpp ñu fi teew di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee nag suñu la, suñu matadi. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay, di wax ni combat bi Sénégal gépp ñu ngi koy xaar.
Waaw, mouvement bi.
Waaw, ma ñëw, Sénégal gépp ñu ngi koy xaar. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te Olof Njaay dafa ne boo waxee raw ngay buum, da ngay wax ba réew sa bopp, da nga wax ba yeewi sa bopp. Moom wax na, man wax naa. Na dëggal boppam, ma dëggal sama bopp. Amateur yi ñu bëre combat bu gaaw, incha Allah suñu bopp may ñu dal ci barke seen ñu ngi nii Baye Ciss, Baye Ciss.
Taxawal, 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 ne bouge pas. Baye Ciss a ngi nii. Baye ayca lak mouvement bi.
Waa père.
Ak Kaolack.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Waaw, ayca.
Waaw, comme li ñu wax rek, bon, li ñu def nii yëpp ci benn côté bi, yéen seen bopp yéen xam ngeen Lac de Guiers numéro 2 lu mu dëggu ak lu mu dëgguwul. Wallaahi, lu mu dëgg ak lu mu dëgguwul. Kii bu taxee ne li may wax dëggul ci man, est-ce que moom li muy wax dëgg la ci moom? Beneen bis toppat.
Waaw.
Maa ngi sant waa Kaolack bu baax a baax, di jéggalu kilifa yi nga xamante ñoo ngi ñuy déglu. Bu fekkee wax nañ fi loo xamante ne metti na leen, ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Taxawal leen ni photo.
Loolu du sama étiquette.
Photo.
Mais combat moo demee ne il faut ñu jaay ko, gars yi xam ne ne combat bi day métti. Moom sama diggante moom dina métti trop.
Photo.
Beneen bis toppat.
Waaw.
Ñu ngi sant Baye Ciss, suñu mag, suñu grand, suñu papa, suñu lépp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di sant mouvement bi nga xamante ne moom la taxawal ni tey. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Di woo waa Casamance, Sédhiou, Kolda, Guinée, fii Kaolack gii, maa ngi leen di woo, di leen wax ñi ñaanal seen doom, sama yaay yi fi nekk, sama papa yi, sama rakk yi, sama mag yi, ñëpp ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Père.
Waaw, dama bëgg ngeen photo.
Mbaadi mbandingol ana kam moylal mbal tentula mbal jayla aldi mafale ko tan abal danolo duwala alliance duwala fon fon ndeni mbo ñaalo alliance duwala mbandingol alba dawo da duniya ko do mbal dano alliance duwala ala barka mandingol. Merci beaucoup.
Ñu ngi nuyu Baye Ciss bu baax, père. Ñu ngi nuyu Baye Ciss bu baax, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp.
Voilà, merci. Merci mbooloo mi.
E waa Kaolack, jërë ngeen jëf.
Mbooloo mi.
Simlaay